بسم الله فين الأقدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيق وما لواء لفيك يا الله.
Ngeen jëf, ñoo ngi fi nga xam ne mooy si maanaam fi ñu naan cérémonie bi, ñu tase fekk kilifa bu am solo boo xam ne nag diine l'islam xamee na ko, mu di tey Oustaz maanaam Alioune Sall. Ginnaaw gi ñu la nuyoo, jaajëfal la bu baax a baax. Màggal gi boobeeg tey ñu nekk fii tey war a def cérémonie bi, ban jàngat ngay def si màggal googee?
Waaw, alhamdulilah. Baatu màggal de sëñ bee ko joxe, ndax tabaskiwaat lañ daan wax. Bi naan wax tabaskiwaat, dañ ko ñu gis ne tabaskiwaat moom ci diine layal ko mën naa am du yomb. Mu ne bu leen wax ci tabaskiwaat ndax day niroog leneen, nañ ko tudde taazim. Taazim nag sunu borom wax ci alxuraanul karim fa mu ñu azim, mu woote ko nag ne nañ ko def màggal. Luy màggal mooy daje santale ko boromam tabaaraka wa taala ci fonction wala sant gi mu ko sant ci kaw xidmatul muxtaar nam ko waxe ca bayitam ba. Loolu moo waral màggal. Léegi saa bu weer wi feeñee 18 safar yi tàmbali ba baa ñu àgg ci bés bi. Tey nag la ñu tuddee cérémonie, mu di njaboot gi daje, sëriñ bi ñëw, ñu jóge ci nguur gi ñëw, ñu joxalante ay kaddu. Jamono Sëriñ Modou Moustapha la tàmbali woon ba fii nu toog. Bu ñëwee joxalante ay kaddu, ñii wax jox ñi, ñii wax jox ñi, ñu yeewi konte ba déwén tàmbaliwaat waajal sunu organisation. Jërëjëf.
Taxawaayu Serigne Mountakha boobu ak tey si këru diine yi wala it nag si këru tarixa yi, loolee loo sa mën a wax it?
Waaw, taxawaay la bu fekk si taxawaay yi jiitu woon, ndax sëriñ bi la kenn munta wuutu ci dimension bi yëpp, waaye ku toog ci xilaafa gi rek da nga jël benn dimension boo xam ne da nga koy fees del. Cheikh Mountakha bi mu ñëwee, ñaari yëf feeñ na lool ci jotaayam, mooy bennale ak samp daara. Benn la jullit yi ak samp daara. Bu ko ñaareele mooy loxoom ci social, loxoom ci social bari na lool, waaye yooyu mooy fi mu jël bu'd bi mu jël pour liggéey ci, te itam feeñ na lool. Noo ngi koy ñaanal wér ak fekke ba naal yëpp àgg ba mu naalaat yeneen naal. Jërëjëf.
Yéen kilifa diine yi ngeen am wàll gu rëy si dëkk bi, naam boobu ak tey nit yi li ñuy ñaan moo di jàmm, na ñëpp booloo bokk ndey bokk baay. Naam jóge nañ si politique, yéen it ngeen am si kàddu tey, yan kàddu ngeen di yëkkati ngir ñaax askan googee, rawatina tey ñi nga xam ne tey xàmmeew ñu ki fare pouvoir ak ki fare opposition, ñoom ñëpp ñoo ngi tey, ñoom ñëpp ñoo ngi fii?
Waaw, Baye Xaadima Jaxate Kala de benn borom xam-xam loon ci réew mi, radiyallahu taala anhu, daf ne foo seen ñuy xëccoo këyitu xaalis, ñu ne leen nañ ko dagg ci digg bi sédd leen ko, kane waaw acca moom mu def koo moomut. Penc mi ñi bëgg a defar ñëpp ba ñu dajee day defaru, waaye bu amee ko bëgg a defar am ko bëgg a yàq, wala am ko bëgg a defar am ko xamul nu ñu defaree wala nangam rek, day indi ñol ñol ak jàppal ak bàyyil. Nan bokk nun ñëpp penc mi defar lu koy defar, te amoon nañ fi jumtukaay bu ñu tuddee démocratie, buñ ko doxalee rek yëpp dana dox incha allah. Jërëjëf.
Bismillah fil أدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيق وما لواء لفيك يا الله.